Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahuma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi nnaar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi mu leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal jàmbaar ji alxaaji sëñ Mbàkke Sylla góori way, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Sëñ Mbàkke, sa at mii yàlla na dàq sa atum daaw. Waaw, sa at mii ngay dugg 2042 yàlla na dàq sa atum daaw. Su naree naqari yàlla na mel ni daaw jéeg. Waaw, su naree naqari yàlla na mel ni daaw jéeg. Waaw, wala dàq yàlla na dàq daaw jéeg. Mbokk yi, maa ngi ci tomb bu tudd Ashura wa durusuha, tam xarit akum njàngaleem, tam xarit ak leçon. Jotoon naa junju leçon bu njëkk bi, te mooy jéem a indi lan mooy maanaam Ashura. Tombub ñaareel bi ma nekkoon ci leçon récupération, leçon defaraat. Ma tolloon ci bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee ca almadina, am na yum fa fekk defaraat ko. La ca gën a rëy mooy fekk dëkk ba tudd Yasrib, mu tudde ko almadinatu almunawwara, almadinatul munawwara. Waaw waaw, ci lañ ko doon woyale wayam yu neexe ndeysaan. Waaw, tala al badru alayna, ba ne ko jita sharrafta al madina marhaban yaa xayra daa. Waaw, aw way munu ko gën a neex ndeysaan ci péncum may yooya. Mbokk yi, alayhi salaatu salaam daal di cay teg woo fajkat yi, ku ci nekk mu laaj la, waaw, noo tudd? Kii ne ko man imaam Ablaye Ndaw la tudd. Foo dëkk? Ndànd Faal. Nooy faje? Mu ne ay xoba ki reen, ay xoba ki reen. Mu ne ko xob yi noo koy def? Mu ne dëbb ba mu nekk sunguf. Loo ciy faj? Bu ne biir buy métti, mu ne baax na. Bu ne dama ciy def bayre, mu ne baaxut. Waaw, biir buy métti laa ciy faj, wala damay faj yaram way xasan, dama ciy fajub góom ci sunguf si, mu ne la baax na. Day joxe bayre, muy la baaxut, baaxut kat. Waaw, Imaam Ablaye Ndaw daal di bàyyi boobu tomb bu bayre bi. Reen yi nag, reen yi mooy damay gasub reen. Noo koy def? Mu ne dagg takk ci ndigg la, mu ne baaxut, baaxut kat. Waaw, tegal ci suuf. Moo ko moom ba yi imaam Ablaye Ndaw baax la ñu ber ko ne, yim baax li wut ñu ber ko ne la wàcc yi baaxut. Imaam Ablaye Ndaw continuer di faj. Misaal moomu mbokk yi, léeb woowu wala misaal moomu, léeb yi mooy kon ndekete ñiy faj ci pénc mi am na yu baax, nañ ko seet ba xam ne baax na ñu bàyyi leen ko ñu di def. Mais am na yu baaxut, yi baaxut baaxul ci xeet wi. Ndax ministre bi yor wàllu wér-gi-yaram fi ne ko wàññi loolu waroo koo yokkal. Waaw, kar ba fi corona ñëweeg léegi ndeysaan, jamonoy Ebola fekkoon fi Awa Marie Coll. Waaw, jamono ji fi corona fekk fii tabarkalla Ablaye Diouf Sarr, je pense que noonu la, yàlla na ko yàlla yokk wér. Waaw, wér-gi-yaram. Yonent bi liggéey foofu ba mu xam ne Madina kenn du fi jëngooti ci wér-gi-yaram.
Day doon loo man nga ne ca, muy loo tële nga bàyyi. Ya nga baaxle mooy la jëlal, yi baaxut mooy tegal ci suuf. Loolu ci lim def ci Almadina la bokk. Waaye mu xëy benn bis gis dëkk bi yépp jënd wu ñu ndékki, demuñ ci boulangerie, àll ne seen ndaw. Mu ne lu xew? Yahud ne ko dañoo ne ci koor. Mbokk yi, hadis bu ñuy jàng lu bari la. Xam nañu taxrij hadis, xam nañ ni mu demee lépp ak koor googu ni mu amee solo. Waaw, ak koor googu ni mu amee solo, ndax boo taxrijee da nga ci am lu baree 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 bari ci koor googu. Waaw. Waaw. Su ko defee, ginnaaw moom wooroon na ko, li ko jublu nag mooy dafa ñëw ne lii ngeen di def nii lu mu doon? Ñu ne ko dañoo woor. Lu leen tax a woor? Lu leen tax a woor? Ñu ne ko ah, sunu bu yonent bu ñuy tuddee Muusa moo ci am victoire, ñuy feete victoire ba, di ci sant Yàlla, di def jaamu gu ñuy tuddee koor. Ke Yàlla yónni woon ne leen ëppalewu leen ñu ci koor, wala ëppalewul ñu ci Muusa moom nga xam ne moo indi koor gi. Waaw, comme gënu leen ci yeey nag, bu ñëwee dañ koy woor ni ñëpp, daa digle nañ koy woor ba ñu Ramadan ñëw. Bi Ramadan ñëwee nag, ah, ku woor duñ la wax dara, ku wóorut duñ la wax dara. Waaw, mu ngoog. Kon koor ga yonent bi récupéré ko, di ko woor, di ko digle ba mu jàgg mel ni ñee tàmbali wuñ ko woon. Waaw, ndax loolu barke bi yonent bi alayhi salaatu salaam am ca la bokk. Waaw, ca la bokk. Waaw, day am de. Léegi nag kon bés bi bu delsee rek nga gis gaañu woor ko. Kon yonent bi mi ngi def noonu yu baree bare, def na ko ca Madina ci liggéeyam. Kon muharram teruwaat na. Weer yii nag nga xam ne mooy muharram, safar, rabiul awwal, wala boog tam xarit, waaw, aw diggi, waaw, tabarkalla, aw gàmmu, rakki gàmmu, rakkaati gàmmu, maami koor, ndeyi koor, ngay lim muy dem. Yàlla nee na moo fi jiitu janvier ak février. Ah bon? Waaw. Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra fi kitaabillah. Kañ la? Yawma xalaqa samawati wal ard. Aw, lii ko yàgg. Waaw, lii ko yàgg. Kañ la woon? Yawma xalaqa samawati wal ard. Keroog ba Yàlla bindee asamaan ak suuf la weer yi tàmbali woon. Bu yàggut la fi ñoom janvier ñëw, février, mars ak ñoom avril, mai, juin ba décembre. Waaye doomu aadama, maa xarraka bi rabbikal karim, ne fa ñukk weer yooyu daal di jël ñoom janvier ak février. Xale yi koo ci laaj anniversaire am léegi xam na ko. Anniversaire dafa mujj xew léegi. Waaw, teg say sondeel, ëf ko, ñu wayal la. Waaw, ñu wayal la. Léegi loolu moom la Yàlla xam doy na. Waaye fi ne koo ne woon ci wan weer nga judd ci weer yii, xamu ko. Inna iddata shuhuri inda llahi 12 shahra, weer yi 12 weer la ak fi kitaabillahi, ci téere bi Yàlla bi, ca dogalu bi Yàlla ba, ca lawhul mahfuz. Yawma xalaqa samawati wal ard, kere ba mu bindee asamaan ak suuf la weer yi tàmbali, jant bi di wane bëccëg bi, weer wi di wane guddi gi. Waaw, jant bi di wane bëccëg bi, bu fi amee 12 waxtu dem, weer bi ñëw wane bëccëg bi, am 12 waxtu ci boo fekk yaa ngi toll ci suñu xutuut yi ñun nga xam ne mooy al xutuut ci wàllu xarbu Afriqiya wala yu ni demee.
Minha arbaatun xurum. Mu ne 12 weer am na ci ñeenti weer yoo xam ne bu leen fekkee di xeex, teg leen ngànnaay ya. Bu leen fekkut di xeex, bu leen ko waajal. Bu leen fekkoon doon tooñ, bàyyi leen tooñ. Bu leen fekkoon du leen tooñ, bu leen ko def. Zul qaada, zul xijja, rajab ak muharram. Waaw, zul qaada, zul xijja, muharram ak rajab. Rajab moom moo beru, waaye ñett ñi dañoo tegaloo. Mu ne bu leen ci tooñ. Mbokk yi, yàlla na jàmm yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Maa ngi ci kon alayhi salaatu wasalaam ñëw na Madina, fekk leen ci ay yëf, mu walbati dëkk ba, changé turu dëkk ba, woo fajkat ya. Waaw, woo fajkat ya, changé feet ga. Waaw, changé feet ga, ndax dafa leen bu fekk ñuy feete ñaari bis, ñuy feete kon ay seeni feet. Yonent bi alayhi salaatu salaam jël feet yooya def ko muy ñaari feet, muy korite ak tabaski. Waaw, muy korite ak tabaski. Mu ngoog, lu am solo la. Kon yooyu nga xam ne moom la def ci pénc ma, sunum pénc da koo soxla, sunum pénc da koo soxla. Mooy récupération yu am solo yooyu, tabaarkàlla, te teg ko ci nag ci programme bu logique, programme bu wér, programme bu kenn dul werante, salawaatullahi wa salaamu alayhi. Waaw, mbokk yi, ba ko ñetteel ci leçon yi, al aadaatu fi ashura. Al aadaatu fi ashura. Ashura dafa am ay aada yu ci am, dafa am ay aada yu ci am. Aada mooy luñ yàgg a def, cosaan mooy luñ sos bu yàggut. Moo tax ñu naan aada ak cosaan. Waaw, aada yàgg nañ koy def, cosaan dañ ko sos bu yàggut la tàmbali. Moo tax ñu dégg ñu naan aada ak cosaan. Aada yi dafa am ci Ashura, aada yoo ci xam ne mag ñi doon def na yonent ba daan def mbaa ñu koy jéem, te mooy penc mi lu ci jagut ñu ne jagut, lu jag ñu bàyyi mu jàll. Dañ fee gisoon ay aada yoo xam ne mi ngi ci penc mi, ñu gis ne jag na, ñu bàyyi mu jàll. Waaw, sunu mbokkum daara, sunu magum daara, Cheikh Ahmad Bamba Jaañ, yàlla na ko Yàlla yokk wér. Aadaat yooyu ak taxaaliit yi ci Afrique ak Sénégal gii, tabarkalla, Yàlla daf ko ci may. Loo ci yëkk ci rek mën na la wax cosaan jàgg illa ba. Waaye aadaat yooyu bi ci gën a feeñ actuellement mooy aaday taajaboon. Aada ju ci feeñ la, aaday taajaboon. Taajaboon, donga daara yi ñoo ko daan def. Xeetu yalwaan la, wala bokk yalwaan buñ déguisé, xeetu yalwaan bu ñu déguisé. Waaw, nga xam ne suñu masaan na ñëw kër sama bàjjen na fi ca kub kub, dañu naan ma yaay dëbbe, maay tari wa naj mi. Waaw, sama bàjjen génneb sarax. Waaw, maay tari wa naj mi. Waaw, gaa yi aw ñoom Alaaji Sàll ak ndeysaan ñoom Ibra Njaay ak ñoom Mor Géey ak ñiñ bokkaloon daara ñépp di aw ndeysaan. Xam naa su ma amoon ñu ma aw fii sax ma taaja boonal leen. Waaw, waaw, na ñu koy defee ca Ashura ga ndeysaan. Ma amoon ñu ma aw ma taaja boonal leen ba xam luy xew. Waaye daal maa daan njëkke taaja boon. Waaw, gaa yi di wax àll yi. Waaw, kër gi fees del. Waaw, ma ak ma tàmbali wa naj mi, wa naj mi jeex, ñu ne ma àll yi.
Isaa hawa jeex, maa dalla jeex, saahibukum jeex, wa maa xawa, wa maa yantiqu anil hawa, maag ba naj mi ba afa min haazal xadiisi taajabuuna. Afa min haazal xadiisi taajabuuna, baat bi foofu la jóge, mooy taajabuun. Kon baat bi baatu alquran la, baatu arab la, ma nga ca sóoratu naj mi ca wetu jeexantal ba. Waaw, boo masaana tàggu sunu wajur ba Alxaaji Njaga Njaay ca Njare Tuubaa Njaay, ne ko damay defi examen sàngam, mooy la jox ma sa loxo. Ndeysaan, nga jox ko sa loxo, mu jàng wa naj mi, laa ilaaha illallah. Yow fi nga taxaw sax, yow pour yow am nga ba pare. Ndeysaan, mu jàngal la wa naj mi ba agsi ci afa min haazal hadiisi taajabuuna wa tadhakuuna, fa la koy yemale. Nga dem defi, ndeysaan. Yàlla na ko Yàlla yokk yërmande, sunu góor googu. Ala kulli xaal, afa min haazal hadiisi taajabuuna. Léegi nag fa lay yemale, fi la kii tari yemale tari ba. Waaw, daal di tàmbali nag ci waaraate. Waaw, ndey soxna si, sama bàjjan laa wax ko, ndey soxna si, ndegam dangay nelaw, yeewul boog sarax ndonga Njaay. Ndeysaan, sama bàjjan comme daa gaawoon a xëm, dana ko xam 13 fan, ndeysaan. Bàjjan na fi. Seet, aada jooju baax na, waaye fi nekk nii mi ngi rax. Ndax aada léeg-léeg cadre bu ko téye ba du dévier wala du jàdd, du ci yomb. Sharia la ñuy wutal cadre boo xam ne da koy téye ba jàdd ko du yomb, moom it du jàdd. Wax yu noonu la mel, moo gént. Waaye aada fi nekk nii rax na. Ndax dongo yi ko daan def du woon ay élèves. Léegi élèves yi ak étudiants yi dañoo dugg ci taajaboon mi ak jeeg ju ndaw ji, mu yàqu. Parce que ñoom du ñu tari wa naj mi. Juróomi ayu njëkk sax mokk luñ ko, wax ma la 15. Waaw, moom dañ ñëw rek, defoon nañ ko daaw fekkee ren xawma lan, dañuy baaxental daal di tëgg fecc. Taajaboon daawul am tëgg. Du am góor ñu sol colug jigéen, jigéen ñu sol colug góor, ndax loolu daa xaraam. Yonent bi nee na yàlla bu Yàlla yërëm góor guy sol colug jigéen, waaye yàlla bu Yàlla yërëm jigéen guy sol colug góor. Loolu yonent bi daf koo xaraamal, dafa xaraam, moo tax daawu ci bokk. Buñ masaane saraxe it, ceeb ak mboq ak wóor ak tuuti xaalis, xaalis ba ñu def ci am meew naan, pepp ma ñu daal di koy def ci saako, man cee dund weer ak ñaari weer. Loolu lañ daan taajaboone, ab yalwaan la bu ñu déguisé. Moo tax bi mag ñëwee mu fekk leen ci réew mi, ñu gis ñu koy def, tërëwuñ ko woon, ndax xam nañ ne aadi ci aadi yu baax yi la bokk. Waaw, mënees na koo jëfandikoo, yalwaan dong la. Waaye nag li ci wàll si nag moom bokku ci woon, li ci wàll si bokku ci woon, étudiants yi bokkuñ ci woon ak élèves yi, ndax ñoom am li tax ñuy taajaboon ñoom am nañ ko. Waaw, ñoom état dina leen fayal ki leen di jàngal, ndeysaan, wutal leen table banc, wutal leen ay locaux, ndeysaan. Léeg-léeg sax ñu xaw a kowe, ñu bourser leen. Waaw, koo kay lu muy taajaboon, lu mu koy doyee? Kay daa war a joxe taajaboon, waaye warta taajaboon yi. Seet, waaw, taajaboon ngoog bokk yi ci aada tamxarit la bokk. Am na ci aada joo xam ne mooy këpp këll bi di ñaan. Moom it ci aada yi nga xam ne dañoo dévier bokk la bokkoon. Lu tax ñu daan këpp mooy dañoo daan wax ne cere ji daa war a jeex, ndax dañoo soxla bool bi. Bi dañoo bëggoon dong xale yu lekk ba suur, loolu képp la woon. Waaye fi nekk nii dañu defee ne da ngay këpp bool bi naan yàlla bu ma am wujj, waaw, sama wujj bi yàlla na tas, sama jëkkër yàlla bu am xelam ne ci kenn këpp. Yàlla na Yàlla yërëm ci tabaarkàlla. Moo tax fi nekk nii bi këriñ karo la xewee, jal ab jal di ca këpp yombatut, yombatut. Moom it aada la joo xam ne ji noonu la meloon. Waaw, dañoo bëggoon rek xale yi lekk cere ji ba mu jeex. Waaye ni ñu ko defee nag ne noonu la këpp këll bi di dóor, di këpp, di wax ca kaw, naan di wax ci suuf, kon di ñaan ñaan yu kenn dul ñaan ca kaw.
Yooyu du tax mu kii de, mën nga ko def ba noppi sax sa jëkkër far gën a nopp sa wujj. Waaw, looy wax léegi kon ah ñii di li ñu doon wax ndekete foofu du woon rek dañuy këpp di ja ñaan te loo fa ñaan mu nangu. Déedéet, affaire bi du woon loolu. Mbokk yi, aada yi ci Tamxarit loolu ci la bokk. Waaw, am na ci aada yoo xam ne moom amu ci solo, muy këpp këll bi def ci cere fab ab yax teg ca. Ñu ne lu xew nga ne néew yi moom la ñuy reere. Allahu akbar. Waaw, néew yi ab yax la ñuy reere. Jinne yi ñooy reere yax. Jinne yi ñooy reere yax, yonent bi moo ko jàngale. Waaw, kon yooyu bàyyi gee gën def gi. Waaw, jàpp ne nag cere lañ ciy reere, cere ji day am ñambi, cere ji day am nangam. Sàllaw boo laajoon tey ñi yëngatu ci wàllu mbirum kër docteur, léeg-léeg nit feebar toppe ko ci Tamxarit. Waaw, waaw, tam, ndax tam mooy nit kuñ wax ne doo nit. Xarit mooy sa xarit bi nga xam ne yéen a bokk def lu nekk. Nga reer lu ëpp ba sa biir bi métti nga jéñ ko sa biir bi. Waaw, loolu mooy yaa ngi koy tam. Te ndekete nit ñi ñoo fi lekk lu ëpp, surtout cere ji nga xam ne ci jamono yi dafa nekk ci ñu koy moderniser. Moderniser. Tey da ngay ñëw kër imaam Ablaye Ndaw, ñu jàpp ne comme tey la Tamxarit, cere ji war naa am ingrédients yoo xam ne buñ ko ci defee doo gis cere ji. Cere joo xam ne day am yàpp ganaar, am yàpp xar, waaw, am raisin, am tàndarma, waaw, am Nescafé, am tibbub suukar, am suukar vanille. Ji cere, ji cere mbokk yi, ku ci reer ba yëgu, ba yëg sa bopp, bala ngaa am 2 weer jàpp 3, dana am lu feeñ ci saw yaram loo xam ne Tamxarit gi la ko indil. Laajal professeur Moussa Gaye, waaw, Albert waaye yal na ko Yàlla yokk wér. Kon yooyu tamit ëpp na di dugg, ëpp na di dugg. Waaw, waaw, te cosaanul cere yeeg ñoom seen yooyu xam ngeen ni mu demee, wala bokk yàgg ngeen ko dégg. Kon aada yooyu ya ci aada tekki bokk na ci aada yi yoo xam ne dafa xaw a jege diine, mooy ziyaare ji boroom xam-xam. Baax na de, waaye ndax ziyaare boroom xam-xam mooy allo Oustaz Dame, maa ngi lay ziyaare, loolu du ziyaare de. Waaw, allo kooku Oustaz Aboubacar Seck yëmbal, maa ngi lay ziyaare. Ziyaare woo de, ziyaare woo de, ziyaare à distance, ziyaare en ligne, non. Kuy ziyaare boroom xam-xam da ngay dem ba këram, waaw, wut sa chèque bu baax wala takk bu baax, waaw, daal ne ko tegg, ne ko damaa ñëwoon pour ziyaar la, waaw, mu jox la ñaari baat ak ñett nga dem. Ku ko mas a def Oustaz leen ngay boo ñibbi yóbbu lu am solo. Loolu mooy ziyaare boroom xam-xam. Ziyaare ji raay bopp jirimit, bul fab sa loxo teg ca bopp ba rek, waaw, ne ko ndeysaan, mu yendoo jooy. Déedéet, raay bopp jirim mooy defal ko loo xam ne dana tax mu siggi ànd ak i moroomam di fo. Na ko yonent ba defaloon xale ba beru woon toog, mu ñëw ne ko looy toog, mu ne ko sama papa dafa gaañu ak sama yaay, léegi lañ ma bàyyeeloon, am na ku ñëw nangam nangam def ci lii. Yonent ba xoccil ko yére, jëndal koy dàll, mu dem ca morom ya di fo. Mbokk yi, bind bi jeexut. Bu leen neexee ci kanam tuuti ngeen woote ci 88 628 98 98, ngeen bës 2. 88 628 98 98, ngeen bës 2. Nu ànd suñu jotaay bi nga xam day am lundi di am mardi, 8 heures lay tàmbali, 10 heures lay jeex. Ñu cay laajante laaj yi nga xam ne laaj ko ci kaw du yomb, wala boog bu émission yooyu amee dugg ca ñàkk a yomb. Jërë ngeen jëf ci ànd beeg Sud FM seen rajo ak seen for yëkkate jotaay bi, ndax suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi nii taxaw yor seen këyit, bëgg leen a firiñ fànceel xibaar ci waa firiñ fànceel leen ko ci wolof. Ñaan leen Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bii di sànni wax jaww ji ba ngeen mën koo dégg, waaye ak suñu sponsor mi di C3S. Tabaarakallaahu, gaa yi na ne ma ñoom te mu ñu xëyee fa la ñuy dem jënd fa loo xam ne du xumaag te du gaaw a yàqu.
Ngeen àndaloon ci waxtaan moo di seen mbokk Alioune Sall. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.